Jàmmoor ci lu ngeen nekk, j'espère que ne yéen ñëpp ci jàmm ak Mame Ndiaye Savon. Dama seetaan vidéo bi, sama yaram bi daw.
Mi ngi commencé bari ci man, mais Mame Ndiaye dama ko yërëm.
Ma chérie, jarta yërëm de. Man yéen ñi ma bëgg te di ma topp rek, yéen a ma sonal. Waaye man tiituma, ragaluma lu toll ni tarafatal ay ni. Xam nga lu tax? Wolof Njaay nee na boo nekkee ci yoonu dëgg, bul tiit, bul ragal lu toll ni tarafatal ay ni. Loo tuq danga koy daan. Te bu dee ñaan mi ngi ci ñun, muy suñu ñaanu waajur. Am nañu ñaanu waajur, am nañu ay ñaan ba am ñaanu dëkkandoo. Yéen ñi di ma topp, yéen laa yërëm. Man gaynde laa, noonu laa koy waxee chaque jour. Man mën naa dékku lépp lu ñëw ak luy waaj a ñëw, mën naa kaa dékku. Du tax ma randu, du tax ma puus, du tax ma def luñ may xeebee, du tax ma tuutal samay àndandoo. Mu ko mës a def ci àdduna. Yéen ñi ànd ak man laay wax ngeen fort, parce que ñii da kii musuma ko gis, mais daf ma bëgg. Day wax chaque jour ci Mame Ndiaye. Ku ma xullool sax da lay jël collage la pour wax ci yow, pour nga jubóog man. Bu leen tiit, bu leen ragal, li lépp ay ndog nag la. Serigne Touba moo gënoon a fort. Fu ne jaarale nañ ko fa, wiiri wiiri fu ne. Ku nekk ci yoonu dëgg, li lay faqastal day bari, mais tiituñu, ragaluñu, parce que voie bi ñu nekk dafa normal. Di leen wax yéen ñëpp encore une fois, ñu ngi jéggalu yéen ñu ñu bëgg te di ñu topp te Yàlla rek tax.